Baay Góor Faal ya la ya la Baay Góor Faal ya la ya Baay Góor Faal ya la ya
La ilaha.
La ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. Muhammad Rasulullah, Muhammad Rasulullah, Muhammad Rasulullah. Abaay Sarabal Abaay Soda Fall yaa nu tere noor si jahannama. La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. Borom kaw sara Faal yaa nu tere nuur si jahannama. Borom kaw sara Faal naar, borom kaw sara Faal bàyyi sëriñ Maam Seex Faal jàmbari góor ñi.
Fudd damaa yuuxu na ay sëñ Cheikh Fall, mu ne ma tegg loxo ne ma sëriñ, mun ma ne na aar na di loru, ma ne tekk waxatuma. Nee naa ko sëñ Cheikh Fall dañ maa wax ne ku ma sa nuy jeexal sab loxo, mu ne ma Yàlla xam na ne man na la ñaari ngëp. Man ko la waral loolu, moom sëñ Moussa moo jur nit ci moom. Gis naa ko sëñ Cheikh jëm wax na ko sëñ Cheikh dañ ko fayee sëñ Moustapha Fall ñun la jur. Yëf yi daal ay yëf na ci biir. Waaw, yëf yi ay yëf na ci biir, néew lijjanti. Te kër goo dem muy kër Cheikh Fall ak tànneef am na ko, looloo wér. Ndax li ma lay seetal jataay bi mu toog rek, sëriñ bii nee naa la sëriñ Cheikh Fall Mbawar moo ko meññ, waaye li mën a wax ci Cheikh Fall ak mën ko wax nit ba mu dugg boppam te mën naa la indil benn aaya néew na ko man. Te boo koy laaj day mel ni li ko tontu loolu laaj bi moom da lay yàkkante ba nga àggale yow mu dem nga xam ne kii kon am na lu toog ci mbagg yi luy wax ak moom. Cheikh bi kër go dem am na fa tànn def yaa ko dul xam rek te lu mat a xam nga ku ko xam na Dakar, waaye ak bëgg bu tëdd dëkk mën na yóbbu góor fu ne. Loolu waxi maam Cheikh samay wax. Li ma jubloo wax daal mooy génn li ci xolu sëriñ bi moom rek lay wër, ndax ni ma ko waxee te mënu ma ko, waaye ndegam xolam sedd na ci cant gi ak gërëm yi te sëñ Bara ngi nii toog su ko duyal rek mën naa duy lépp mën naa ne, waaye ñuy tudd Yàlla nag mun noo ñàkk doole de, mun noo ñàkk wér, waaye mun noo ñàkk wërsëg, ndax lu ne daam la koy def. Kii tudd Yàlla Li mu mënta ñàkk da koy bërile, moo tax mu sax ci tur Yàlla. Loolu nag Cheikh bi képp ko am, ñu leen ko ñaan. Na nga dimbali ci dara ngërëm leeg bis bii ba li mënta ñàkk ñu bëri la ko. Bëgg nañ kàttan nag, waaye bëgg nañoo wér, waaye bëgg nañoo wér itam. Ndax am na lool yore ko def moom moo tax nga mën ko. Sikkar tam wér yi tax nga mën ko, waaye doole moo tax nga ànd ak moom. Ndegam la fi nekkoon jógu fi nag, te da nga ko ñaan képp ñu di ko maye. Cheikh Ibra neex tàndal, Cheikh Ibra neex tàndal, neex tàndal de. Koo dégg man li sëñ Cheikh Ibra waxoon, génn góor wax naa turam xuma santam. Da ko ne diw, mu ne ko faa, mu ne ko koo dégg man gëmoon naa mos ta gëm. Mu ne ko tax faa, mu ne ko fa gëm ne gëm di àggu fa. Sëñ Cheikh Baye góor ko waxoon loolu. Ne ko diw, mu ne ko faa, mu ne ko koo dégg man gëmoon naa mos ta gëm. Mu ne ko faa lu tax? Mu ne ko fa gëm ne gëm di àggu fa. Baye Sëñ laaj naa ko Baye Bass ne ko dan maa wax ne ma sëñ Cheikh Fall da ñëw na jamono ba dem waa mos tawat. Mu ne ma danga ma koy laaj rek, sëñ Cheikh ni mu ñëwee la demee. Ma ne ko mos ta tawat? Mu ne ma déedéet, bopp sax mos ko métti. Bi nga xamee ne tawat na mooy ak demam, dañu ko xam ñëpp dañoo teel wax ne kii de ku ko tudd moom dootu jóg moom ndax mosu ko daal. Man ko waral loolu, mu ne ma sëñ Cheikh li mu ñëwaale jamono moo ko indi boppam, Cheikh la neex mu jàppe ko noonu. Ma laaj ko ne ko man dañ ma ne turu Baye góor wi, man loolu laaj naa ko Baye Sëriñ. Fu nañu ma fa la jógee, ma laaj ko Baye Sëriñ, ma li ci wér ti wér mooy Cheikh laa ko tuddee, te Cheikh ma tuddoon Baye góor wi. Ne ma loolu moo la ci wér. Ne ma waxaat na ko wenn tur sax daa siiwul, ndax da koo xool ba yàgg mu ne kii de mooy Bafi. Bafi. Waaw, ah, bàyyi góor ñi la, ñu doog a jël bàyyi góor ñi dem, waaye moo Bafi la njëkk a wax. Waaye loolu li ciy def taktal rek mooy tur Yàlla foo ko mën a dégg, bu taree ba tar nga dégg bàyyi góor gi jib, te ñu koy wax xamuñu ko, xamuñu kuy bàyyi góor ñoom, xamuñu ci dara. Yàlla nag bu la gërëmee ci xolub nit ñi la ko def, ñu ko te duñ ko sañ a bañ. Loolu moo tax. Waaye tur Yàlla daal, ku Yàlla dimbali nga sax ci di ko def ba ku la gis xam ne tur Yàlla la, war ngaa sant Yàlla bu baax, ndax li gëm day mayu ko, dañ ko dimbalee ab jaam. Kon Yàlla ñu ko xam te jariñoo ko. Kon nag sëñ bi, li ma jublu woon rek mooy génne cant gi ma wax, waaye tëdd ma. Ndax li tax mooy yow sa kàddu ci ñoom ak ci ñun mooy gën sama téeméeri kàddu. Te ñoom ñii de li Baye Bass di wax, sëñ bi mat na ci seere, sikkar si weesu rek, ñoom bi ni sikkar, am na ko ma tàmpa laaj na ko sëñ bi, laaj na ko ne man ñii nga ne fu mu dëkk, jibee leen yar. Ma ne ko ñii dañoo xam jibi, Yàlla leen yar. Ndax man mi muy wax booba nekkuma. Ndax am gàm boobu bañ ca duggee damaa def ne xamuñu ko. Loolu jafe-jafe bi. Ca la ma sëñ Cheikh ne ma moom de am na bande ñu ma doon laaj sax ñoom ñoo ñëw. Sëñ Cheikh ma nettali boppam, moom ma wax ne ma bi sikkar si jàllee, xam day analyse, saa bu mu sikkaree, su jàllee mu woo ma ne ma nu mu demee. Ma ne ko man xaw ma nu mu demee, gaa yi sikkar noonu rek. Non, diw de bi mu àggee sàngam, jibi sàngam la waxoon bi. Ca la ma xam ne doon nañ ma laaj ay bande. Man leen moo, yéen dem leen rek. Bande yi moom dem leen rek, am na nag yu ma ci yor. Su ma nekkatee njariñ wala ma tëju nga fexe fàttali ma ko. Ma ne ko baax na. Waaye man ki ma fàttali boppam, maa yéen ci bokk yam dama ko dul gis. Mbaa fa ma koy gisee du ko ma fàttali dara. Loolu moo ci am. Waaye bandi ji bi moom li mu ci yor moom mat na ton. Lenn lu ne itam xam na fu ñu ko sikkaree woon. Ndax da ko doon topp. Sëñ Cheikh ñi mu yar ñëpp te ñu fekk jamono xam nañ ci jibi lu bëree bëri. Kii xam na ci lu mu dul wax. Mu ngi nii toog am na lu mu dul wax. Du la ko mukk. Nga day jàpp bu ko waxee ñu weddi ko. Ndax jibee àggoon foofu. Jibee àggoon foofu. Mat naa gëstu nag. Ku mat a gëstu la. Ndax danoo ñor. Ku mat a gëstu la. Waaye nag li ma wax daal man ñor na ma sëñ bi. Mooy bëgg naa nu wér, bëgg naa nu mucc, waaye bëgg naa ñu am de. Am gi daal ci la bokk. Ndax jamono daa àgg foo xam ni lu bëri xaalis ko lijjanti te mën na koo ñàkk. Te bëgg noo ñàkk sur Yàlla itam, buñ ko fi bëri wuti xaalis. Te lépp mën naa ne. Mën nañu wér tam ndax wér gi moo tax ñu mën ko def ni ko sëñ bëggee. Da ngaa sëñ daal wér gi moo tax ñu def ko ni ñu ko bëggee. Te yéen seen jumtukaay moo tur Yàlla. Te ñun ngeen am, waaye ñun yéen dong lañ am. Amuñu keneen. Barke Cheikh Ibra Fall ba moo dina loo gis muy leer bu ca Cheikh Ibra Fall néewul bul dugg ngaa ñu la. Waaye soo ko séenee dawal soobu. Lu fi baax seen maam a tax. Waaye ñun nii nag ngërëmam képp lañu sàkk.
La ma déggoon Baye Moussa Seck nettali ko ne sëñ Amdi Xadi nee na yoon moom xaal nañ ko ba mu yaa jub na koj, leer na nañ, sës na rek. Ku sóobu te àggoo da nga dogu.
Day suñ baay ba pare jàpp ñu jàpp boo xamante ni bii xam naa lottu nañ sax di ci wax, waaye daal kenn la ci ñun. Li sëñ Bass wax it kenn mënu cee teg lu ko ëpp solo, waaye daal li ci ëpp, li ci wér te wóor mooy bari nay tuddkati Yàlla yoo xamante ni bii bu dégg bëccëg ñu ngi tudd Yàlla te xëy na mag ko lool, waaye kenn dakkutu leen ci sikar. Comme ni nga ko waxee, day am loo xam ne nag cërub saa borom la. Saa borom mooy xool ku ko neex mu def ko lu ko neex, rawatina nag mu jël ko ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon loolu rek bu ca yemoon ci moom doy na sëkk mu sant ci Yàlla, rawatina nag li ci sëñ Bass wax ni moom la ci sëñ Amdi wax ak lépp li nga xamante ni bi am na ci. Te dafay mel ni borom xam-xam yi dañoo wax ni Yàlla bi muy xar gémmiñ xaru ko ngir lekk wala naan wala wax ay soxla. Laa ilaaha illallah Muhammad rasulullah rek a taxoon mu wax ko, mu xar ko. Nga xam ne dañoo wax ni ki dem nekkoon ci safaan dem bay waaj a faatu sax tudd ko ci làmmiñam, mu mujj ci làmmiñam, alaa kulli haalin dina tàbbi àjjana. Kon nag kuñ koy dàkkantele loo sant Yàlla rek doy. Mag ñi nekk Gébb Fall ñoom daan nettali nañ ma, nee nañ ma daan nañ def comme nawet nii mu gëj a taw. Nee nañ ci buntu kër maam Cheikh Ibra bi lañ daan kii, ñooy Baye Ablaye Fall Khoudia. Nee nañ dañ daan taxaw ci buntu bi. Nee na daal di saab commencé sikkar. Mais am na bis boo xam dañ ko def di sikkar di sikkar ba mu yàgg fekk daa gëj a taw mu xiin daal di dënnu. Nee na mag ñi ne ko waxuñu dënnu de, am ndox lañ soxla laa wax. Nee na ba mu yàgg mu daal di taw ndox mu bari lool moo xam ne rek mel na. Ba ci Baye Thierno Sall rek ni ma ciy nettali naan ma keroog ba Sëñ Abdou Lahad ne day ñëw Gébbu, mag ñi bañ buubee ëtt bi ba pare, nee nañ dañoo daal di kii di sikkar. Mais ba sikkar si daaneel Baye Thierno, Baye Thierno ci la daal di jógee daal di leen seen sikkar si bu dee Sëñ Abdou Lahad taxoon man ngeen koo tas. Ndax xool naa asamaan su juróom-ñaar ak suufu su juróom-ñaar, gisuma doomi Sëñ Tuubaa génn fi jëm fenn. Ñu ne ko dangaa daan, waaye biñ toogaatee nes tuuti ab oto ñëw fa, am kilifa gu ca wàcc ni leen Sëñ Abdou Lahad nee na génnoon na bay ñëw waaye daa am gan, ngeen jéggal ko ba beneen. Nga xam ne ñoom ci loolu rek lañ nekkoon. Boo xoolee Sëñ Tuubaa am na fu mu koy jàngale ni képp koo xam ne jàpp nga ko te dëggal ko, nee na di nga am texe ak àdduna ak àllaaxira, waaye képp koo xamante ni weddi nga ko di nga torox àdduna ak àllaaxira.
Moom tur Yàlla.
Waaw, moom tur Yàlla. Te am na lettre boo xam ne maa ngi gis Sëñ Aliou Fall Mboor bindoon ko taalibe yi. Bokk na ci lim leen doon wax naan leen ni ngeen saxoo sikar ci tudd Yàlla doonte ci seeni kurus la. Waaw, mu ne tudd Yàlla dina fóot ab xol te dina la jege ak Yàlla, dina tax nga jege Yàlla suñu borom tabaaraka wa taala. Li mu wax léegi ci taalibe yi, man dama naan mbubbum pas-pas moo gis rek oobub dogu moo koy téye. Waaye te Cheikh Ibra dafa waxoon dëgg dëgg ñàkk fayda taalibe mooy taxaw ci sa buntu kër sëriñ kenn xamul yaay kan. Daan ne ab taalibe lu ñàkk ñàkk fayda war naa fexe ba bu taxawee buntu kër sëriñam ñu ni diwa nga ne wala bàyyi diwa nga ne. Daan ne xam ngeen mu naan daan ne diggante kër sëriñam ak këram nag suñu baay bi yàgg fi loolu di ñaan lii dal ko sa ànd ak Sëriñ Tuubaa yàlla nañu dal, lii dal ko ànd ak Sëriñ Tuubaa yàlla nañu dal, lii dal ko ànd ak Sëriñ Tuubaa yàlla nañu dal. Ku ànd ak Sëriñ Tuubaa li muy am yàlla nañ ko am, yàlla nañ am ngërëmal Yàlla ko yonenteem, ngërëmal Sëriñ Tuubaa maam Cheikh Ibrahima Fall, ngërëmal sëriñ ñaari waajur. Suñu bëgg yépp yàlla na commencé ci li yàlla na commencé ci Sëriñ Tuubaa ak mbooleem li mu bëgg. Suñu bañ it yàlla na commencé ci mbooleem lu Sëriñ Tuubaa bañ te yem ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Sëriñ bi taxawuñu watul ni boppam. Di ñaan nag booleem ko fi teew nga wax Baye Cheikh mi suñu borom yàggal ko fi loolu te wéral ko ci barke Sëriñ Tuubaa. Waxaat it mbooleem ko fi teew nga ne ëllëg yawmal xiyaamatul.